Wa sallam. Ñu ngi yëkkati ay kàddu yu gàtt rek, waaye di nuyu ak a ziar sunu xalifa généraux yi nga xam ne ñooñu tëyal diine ji, tëyal ñu njaboot gi, ñu nekk seen keppaar di leen liggéeyal, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Ñu koy ñaanal Yàlla fi yàgg te wér. Noonu lañ koy ñaanal Sëñ Babacar Sy Mansour, mu yàgg fi te wér, ak mboolem xalifa généraux yi nga xam ne AIS mi ngi seen keppaar di leen sàmmal seen ndono. Ñu ñëw tey nag ci sunu dëkk, sunu kër wëllëre, sunu xarit di Sëriñ Cheikh Tidiane Samb mi nga xam ne ñu miin AIS ci ay événement am, gis nañ ko mu yor wàllu communication bi. Ni mu ko waxee dëgg la, ndax moom amul frontière ci benn kër diine. Waaye noonu lay nuyoo sunu conférencier bii nga xam ne toog na sa wet, di Oustaz Modou Fall. Moom dafa bari jàmm, macha Allah, te loolu rek doy na sëkk. Foo gis rek da ngay xam ne kii nitu jàmm la, te loolu doy na sëkk. Te moom thème boobu la ñuy waxtaane tey. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu baax, di indi nuyoo mboolem xalifa généraux yi nga xam ne AIS mi ngi leen liggéeyal. Yow nga nekk kenn ci biir kuréel boobu, waaye tey lii rek wane na ko, ndax damay tënk kàddu yi rek mu gàtt, ndax li ñu war a waxtaan lépp, incha Allahu rabbi, sunu mbokk mi dana ko waxtaan, Oustaz Modou Fall. Yàlla moo njëkk digal ci jàmm, wax ñu ci Alquran karim: yaa ayyuha alladina amanu duxulu fi salmi kaafatan wala tattabiu xutuwaat sheytaan. Yéen ñi gëm Yàlla, yéen ñëpp na ngeen ànd nekk ci jàmm. Dugg ci jàmm mooy lislaam, te lislaam mooy jàmm. Lislaam bu ñu ko waxee nag yiir na ñëpp, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam bi muy nekkee ci Médine yor état islamique, juif yaa nga, chrétien yaa nga fa, kenn ku ne am sa àq, am sa droit di ko dund, te kenn bu nu xataalu la. Waaye yonent sallallahu alayhi wasallam gën ñoo xiirtal ci lan mooy jàmm ci benn xadis bu gàtt, te kooku damay jàpp ne ñun ñëpp ñoo nekk ci biir, ndax jàmm lu ñu wax la, lu ñu jëf la, lu ñu incarné la. Jàmm du lu ñu ñaan, aafiya la ñuy ñaan, waaye jàmm moom nit ñi ñoo koy doxal seen bopp. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam teel ñoo avertir ci benn xadis, wax ne: inna min annaasi mafatiha lil xayri wa maxaaliqa lil charri. Yonent sallallahu alayhi wasallam wax nañu nit ñi day am na ci ñoo xam ne ay caabi yu ubbi ay yiw lañu, caabi yoo xam ne dañoo yor clé, clé yoo xam ne fu ñu fekk aw yiw dañ ko ubbi, fu ñu fekk jàmm dañ ko ubbi. Waaye am na ci nit ñoo xam ne maxaaliqa li charri, fu ñu fekk aw ay danañ fexe ba fay ay wa. Mbokk goo nar a jaxasoo wala lu na indi ay jafe-jafe, danañ sol seen dàll yor caabi joo xam ne danañ fexe ba tëj buntu ay woowu. Waaye yonent sallallahu alayhi wasallam tegaat ci mel da inversé waat xaddis bi, mu ne am na ci nit ñoo xam tamit maxaaliqa, maanaam mafatiha li charri bokk. Mu ne am na ci nit ñoo xam tamit caabi ay moom lañ yor, fu ñu fekk jàmm ci pénc wala ci kër danañ fexe ba ubbi buntu ay, buntu fitna, ndax caabi ji lañ yor seen loxo. Waaye am na ñoo xam ne maxaaliqa maanaam lil xayri, ñoom it am na ñoo xam ne caabi ji tëj buntu yiw, fu ñu fekk aw yiw wala nit ñi dund jàmm ak salaam, danañ fexe ba tëj buntu boobu ngir ay mën a am. Mu mel ne yenn sens daal di mel ni daal diggee nag, daal di tëkkoo, daal ne fa Tuubaa texe ñeel na koo xam ne Yàlla jël na mafatihal xayri ala yadayhi, ja'ala Allahu mafatihal xayri ala yadayhi. Yonent sansam ne ki mucc nag, ki mucc dëgg, wala ki nga xam ne mooy nit ku baax dëgg, mooy ki nga xam ne Yàlla daa jël caabi yiw, caabi yi ubbi buntu maanaam jàmm, teg ko ci ay loxoom. Waaw, waylun nag, mbugal ñeel na koo xam ne Yàlla jël na caabi yi ubbi yiy tëj, maanaam yi ubbi boobu buntu sar mooy fitna ak musiba, Yàlla teg ko ci seen loxo. Damay jàpp ne nag xadis boobu Sénégal yi ñun ñëpp ci lañ war a dox, ku dib jullit, rawatina jamono bi ñu toll, muy jamono yi nar a xëccoo ci wàllu élection, nar a xëccoo ci wàllu politique. Dana am lu ma ci tënk tuuti rek loo xam ne Cheikh Mamadou Bassirou Mbacké, moom Cheikh moom porte-parole khalife général des mourides, barki démb yëkkati na ko di soññi jullit yi ak taalibe yi ak fu ñu mën a nekk. Ndax damay wax ne sëriñ si bu ñu demee ba mënatu ñëw jàkkaarloog Taalibe yi di leen wax dëgg, boobaa taalibe yi say ñu delluwaat seen biir kër. Bu ñu demee ba mënuñoo jàkkaarloo ñoom di leen wax dëgg, say boo taalibe yi xam ne ñoom ñi ñu àndal dañ leen nax. Kon Cheikh Mouhamadou Bachir bu gisee contexte bi ñuy dund Sénégal, fitna gi bari, coow li bari, politique bi ñu jël ko jëlin woo xam mësee su koo xam ci wàllu politique. Ndax damay wax ne politique ni ko Sénégal yi jëlee léegi, bu njëkk amewul woon noonu. Mu gis loo xam ne mi ngi raam, te mooy nit ñoo xam ne dañoo dem ba politique lay gënal leen seen diine. Siyaasa mooy politique, moo leen moom lañ gën a jàpp ci seen mbirum diine. Ñooñu politique mooy leader politique lañ gën a téye ci seeni sëriñ, te ñëpp gis nañ lu mel noonu. Cheikh Amadou Bassirou yëkkati kàddoom ne mi ngi woo taalibe yi, mi ngi woo murid, mi ngi woo képp xam yaa ngi dégg ndigal, nañ moytu phénomène bu bees bi am, mooy gëm sa leader politique ba bu la waxee maanaam taalal dëkk bi nga taal dëkk bi, bu la tàbbee ci teen sax nga tàbbi ci teen. Te loolu ci diine lañ ko miinoon. Moo xam ne kon nañ moytu lu mel noonu, ndax politique mbirum àdduna kese la, te ñëpp xam nañ mbirum àdduna. Loo xam ne kii woote ndaa bëgg a jiite réew ak ku mat doon, moo xam pouvoir moo opposition la, waxut mukk ci programme am ne bu ma jëlee réew mi danaa fi teg état islamique. Man de wallaahi lancé bépp politicien boo xam ne da ngaa taxawoon ne bu ma jëlee réew mi danaa fi teg état islamique, maa lay njëkk campagne. Waaye kenn nit ñoom koo xam ne wax na ne bu jëlee réew mi wala bu nekkee ci réew mi dana def état islamique, waxu ko. Kon li ñu wax mooy ay système la ñu wax, muy ñi fi nekk ak ñi fi ak ñi waaj ñëw. Loolu nag bu la tànk bu la dee yow jullit bi nga bëgg cee joxe sa bakkan, loo xam ne Yàlla gërëmu ko, ndax wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaa'ika hum faasiquuna kaafiruuna zaalimuuna, Yàlla ko wax. Képp koo xam ne attewoo ci téere alxuraan bi, suñu borom subhaanahu wa taala nee na kàccoor nga, ku weddi Yàlla nga, ab tooñkat nga. Nan ngay mën a fekk koo xam ne bu toogee ci réew mi, constitution bi ko tëral la état laïque la, atte yi muy atte Yàlla suñu gërëmu ko, mu bëgg laa woo nag nga bëgg koo gëm-gëmin woo xam ne da ngay bàyyi sa kilifa diine. Loolu la Sëñ Bass Abdou Khadre Mbacké gis, moo tax mu doon avertir ak di wax ak ndaw ñi. Loolu nag ñi nga xam ne dégg nañ ko déggin woo xam ne dañ caa commencé di wax yenn kàddu yi, loolu bettuñu, ndax daa gis lu mel noonu, xam na ñoo xam ne bàyyi nañ seen diine, léegi politique lañ daw topp, mu wax lu mel noonu. Kon am na ñoo xam bu njëkk seen kàddu di wax lu mel du maanaam du jaaxal kenn. Waaye daal li ñu ciy wax ñun mooy réew mi di Sénégal, incha allahu rabbi, jàmm ak salaam rek fi am. Képp ku bëgg indi saw ay, moo xam parti pouvoir la, moo xam parti opposition la, wallahi na la wóor ne fi ay gaay Yàlla ñoo fi tëdd. Damay wax ne réew mi suuf si dañ koo mooñaale jàmm. Fa Sidi Hadj Malick Sy tëdd fële ca Tiwaawan, Sëñ Tuubaa fa mu tëdd fële ci Tuubaa, Maam Abdoulaye Niass fa mu tëdd ci Kaolack, Sëñ Bou Kounta Ndiassane fa mu tëdd ci Ndiassane, ak nguur gi li fi nekk ci ay nit Yàlla, ak foo dem salaatul faatihi, wadifa yi, alxuraan ji, xasida yi, képp ku jàpp ne mën ngaa mbubboo politique ngir bëgg a taal réew mi, na la wóor ne yaay tàkk, waaye réew mi du tàkk mukk ba abadal abidina. Kon Sëñ Cheikh Samb, li nga def am na solo, am na solo trop, rawat na waxtu wi nga ko defee, ndax li ku am fit, ku courageux, koo xam ne xam na mission bi nga ko dénk mooy dajal lu mel nii. Ndax buñ demee ba bëgg ñoo nax imaam yi wala sëriñ si ne leen politique seen yoon nekku ci, loolu ñun ñoo ko war a bañ, ñoo ko waruñu koo nangu. Ndax réew buy tàkk am na ci ñoo xam ne seen vol la ñuy jël dem seen yoon. Imaam yi duñ fi jóge mukk, sëriñ daal duñ fi jóge, sëriñ si duñ fi jóge. Kon nañ am fulla ak fayda ba réew mi ni ñu bëgg génn ci wàllu politique, kenn amul imaam yoo xam ne ñëwuñu wax, sëriñ soo xam ñëwuñu wax, ndax jàpp nañu boo waxee kenn kenn mën ngaa amul ku mën a wax ba satisfaire ñëpp. Faaw da ngay wax ñi kontaan, ñi bañ a kontaan. Yonent sallallahu alayhi wasallam bu doon am, yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko am. Bi fi jógee li ëpp ci lislaam gëmuñu ko. Kon nag nañ fexe ba wax li am, mooy li Sëñ Abdou Khadre wax, mooy li nekk, mooy ñun taalibe yi, ñun jullit yi, nañ delluwaat suñu njiit yi, jàpp leen, xam ne liñ ñu woowe mooy ci lislaam, mais wowuñ ñu mukk ci loo xam ne day al taal fitna. Ñu ngi santaan ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne Sëñ Cheikh Samb, yow ci caabi ñi ubbi yu nga, waaye ci caabi yi tëj ay nga. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.